Kon loolu ñu wax ko kilifa gi ni ñëw gi mënutoon a ñàkk, ndax bés bi jar na ko, kër gi jar na ko, kilifa yi ngeen doom jar nañ ko. Waaye nag rawatina bu ñu Yàlla boole ci njaboot gi ay nit ñoo xam ne gëm naa ni fu ma daanoo ñu daanu fa, te sëñ Cheikh mii jiitu ci, ñu koy seede ci kanamu ay mbokkam. Gor la, garmi la, ku neex àndal la, te loolu li ñuy yëngatu lu jafe la léeg-léeg. Gor la, garmi la, ku neex ànd ak la, te lu mu gis luy defar ma nga ca, lu mu gis luy yàq mu teel ci artu. Te ñu mel ni moom bëri nañu, magam jaa ngi nii toog ak ñeneen ñëpp nag.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen. Ñëwaat nañu, dikkate nañu seet si ki nga xam ne moom mooy borom def gis, nekk itam dofu maam Khalifa. Namoon nañu ko lool. Sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, bàyyi la ak nga nuyoo ak internet du Sans Limites TV.
Ñu ngi laa fay, di nuyu mboolem téléspectateurs yi safoo di seetaan Sans Limites TV, di ko jaarale ci xarale yu uute ci réew mi ak bitim réew yëpp. Tey nag ñoo daan déplacé wu di ñëw, waaye tey yéen a déplacé wu ñëw. Li waral loolu mooy fi réew mi jëm ak tolluwaayu réew mi ak suñ gis-gis ci réew mi ak suñ péete it ci président Ousmane Sonko.
D'accord. Tey dañ laa fekk ci beneen àll, waaye li ñu koy tàmbalee mooy vidéo bi nga xam ne ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam ne itam Ousmane Sonko balay yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci nit ki, da koy teg fu leer. Ñu gis mu def benn témoignage bu daw yaram jëmale ko ci yow. Témoignage yooyu lan lay def ci yow?
Waa, daf maa gën a motiver, gën ma ñemeloo, gën ma it xamal may kan, parce que lu yem ni mbooloo toog, yaakaar naa jamono ji kuy ut publicité bu la ko Sonko publicité la, yaakaar naa du taxaw. Waaye it kuy ut noonoo ak nit wala àdduna bi yëpp wala Sénégal yëpp, fexeel noonu ak Ousmane Sonko rek nga xool. Boo noonoo ak Sonko rek, noonoo ak Sénégal yëpp, ñëpp bala, parce que foofu la réew mi toll ak moom. Kon bu ñëwee ba suñ kër, suñ ëtt maam, toog fa jël ay kaddu yoo xam ne amaana nekkul ci ñun, maanaam jox ñu ko, loolu lu rëy la. Waaye luy wane ne la it maanaam gën naa am beneen détermination ci combat bi ñu jëm, muy focus 2024 bi, incha Allah.
D'accord.
Gën naa cee taxaw, gën naa cee suuxat, gën naa cee dugg nu raw na ma duggee woon.
Gis nañu wax saa yu jógee rek am ñu mu neex, am ñu mu naqari. Gis nañu kilifa goo xam ne ñëpp xam nañ ko ci réew mi, mu génn def ay révélation ci Ousmane Sonko ba ne sax da koy porter plainte. Li mu bëgg rek mooy Ousmane Sonko daal di ko baalu àq. Mooy Ahmed Khalifa Niass. Kaddu yooyu noonu, loo ñu ciy wax?
Waaw, ko vraiment moom kooku moom awma benn réponse ci moom.
Lu tax?
Waaw, parce que dama amul réponse ci moom rek. Moom peut-être muy analyser ni mu gëmee, man may analyser ni ma gëmee, man du ma tontante ak moom vraiment.
D'accord, ñu nangul la loolu. Alors dégg nga itam li nga xam ne moom la préfet wax, waa Yewwi Askan Wi dañoo bëggoon a def marche, ñu tere leen ko. Loo ñuy wax ci loolu itam?
Waaw sëriñ bi, tey nag waxtaan bi damay laal ci ñetti ponk.
Niveau bi bëgg naa mu yegg.
Dana yëg ca kaw. Patriote yëpp danañ seetaan, déglu, teewlu, ndax man du ma ab tàppet buy wax, du ma wiiri wiiri jaari ndaari, du ma dugg ma ci yooyu. Man nii laa def direct. Ki ma bëgg ñëpp xam nañ ko, ki may ànd ak ñëpp xam nañ ko. Li may soutenir mooy dëgg aussi tamit. Dëgg jooju, heure bu génnee ci doomu aadama, lii des ci moom du tax mu nekkati nit, bàyyi ma lay doon. Bi ci jiitu, gis nga réew mi su yàqoo, gone yi yàquñ ko, ay 45 ans, 50 ans jëm kaw ñoo ko yàq. Mag ñi nuñ ko yàqee mooy toog ci seen bureau di dogal ay ordre yoo xam ne mën naa taal réew. Bu ngeen paree jiñ ko ndaw ñi nga xam ne pare nañ pour defar seen réew ngir fippu, ngeen ne ñoom ñoo pare pour taal réew mi, parce que oo ko yéen a joxe ordre yoo xam ne àndul ak xalaatu ndaw ñi. Benn deuxième mooy tey lépp lu ñu leen di signaloo ngeen koy jël di ko delloo ci kaw askan bi. Loolu lañ doon bañ ci président Abdoulaye Wade, ba ndaw ñooñu taxawoon ànd ak Macky Sall ak Moustapha Niasse ak Idriss Seck ak ñu mel ni ñooñu. Naam, boobu Ousmane Sonko ñëwutoon.
Ànd ak ñooñu, yaakaar na ñun li ñu doon wër ñii la, ndeke du ñooñu. Pourquoi? Ñu delluwaat ci xam-xam, ci wax yenn préfet yi, yenn ndogal yi ñuy jël te mën a taal réew, nañ ko wattandiku, nañ ko wattandiku. Parce que damay def heure bu defal amee jàmm am, mais damay def heure bu bul def amee, bu fipp amee, du neex ci ñoom, du neex ci ñun. Lu tax du neex ci ñoom, du neex ci ñun? Mooy ah kay dana neex ci ñoom, ndax ñoom ñay dogal yooyee duñ jug seen saali mukk, duñ jug seen bureau yi. Takk deere ñoo ci sonn ak ñun, ñuy dóorante ay lacrymogène ak ay naam di sànnante, mel ne ay noon te duñ ay noon. Te fekk ñenn ñi dogal dogal boobee mënoon nañoo ñàkk dogal dogal boobee, xool li seen arrangement wu askan. D'abord première.
D'accord.
Deuxième mooy marche, l'islam moo ko njëkk a indi. Njëkk ñun ñuy jug di wax suñ doléance.
Ci naka?
Jullit yi dañ daan def, bu ñu daan julli dañ daan làqatu, ñu jël seen xorriya nëbb ko. Booba yonentu Yàlla Muhammad mu ngi fi woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ali mu ngi fa woon, Aboubacar Sadiq mu ngi fa woon, Ousmane mu ngi fa woon. Waaye Seydina Omar bi mu tuubee dugg ci lislaam, daf ne ndax liñ nekk mooy dëgg? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw. Mu ne ko naka la ñuy nekkee ci dëgg di nëbbatu? Nañ génn wër kaaba gi, marche, ñu ñuy sànni ay xeer bañ am liñ bëgg. Ñu génn takkoo marche di wër kaaba gi, di wax baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, ñu leen di dóor ay xeer, di leen sànni ba mu jigi. Mooy lañ def Ousmane Sonko ni tey. Ba mu jigi ñi nga xam ne seen yoon nekkutoon ci xeex bi, gis deretu jullit yi ni mu tuuroo ak yu mel noonu, ñu ne waaw, pourtant ñu ngi naan jullit ñi ñooy oote violence. Pourtant ñu ngi naan ñoom ay nitu fitna lañ. Pourtant ñu ngi naan ñoom nekkuñ nit ñu baax. Te pourtant seen loxo yi gisuñ ci benn xeer, gisuñ ci benn yet. Dañoo jàppoo seen loxo di wax benn baat rek, di wër kaaba gi, ñoo leen duñ ko wër. Ci la ñenn ñi dawee génn seen kër, ànd ak ñoom ci baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, tuub dugg ca. Ñii daw résister na bu leen kenn laal, nañ leen bàyyi parce que suñuy doom lañ. Ba mag bëgg a diviser wu ñaar, mu jigi ñu bàyyi leen seen indépendance. Mooy lan? Mooy tey lii ñu def président Ousmane Sonko, lii ñu def Yewwi Askan Bi, lii ñu def population Sénégal, mooy noot ñu ba kenn ku sañ a wax ngalam nga ci ñu takkal la seeni barasa. Waaw. Foofu lañ toll ak nit ñi. Kenn ku nar a wax ngaram la ci ñu la du seeni barasa. Waaw, ne la yow moom maanaam bu ñu la mënta denc ci kaso gi, dañ la denc sa kër wala dañ la denc sa wurriya. Doo amati droit génn dem fenn, parce que foo dem ñun xam nañ ko wala yu mel noonu. Réew nag bu demee bañ bëgg koo régler ci noonu, dafa jot. Chaque jour nag du ma dënc ci di wax ne nañuy fàttalil ñi ñu war a fàttalil, ñi war a fàttalil it nañuy fàttalil ñi ñu war a fàttalil. Mooy kilifa diine yi, kilifa diine yi.
Taxawaay bi.
Kilifa diine yi ba muy ñetti yoon. Am na lu fi seen maam yi bàyyi woon. Seen maam yooyee lañ fi bàyyi woon mooy xeex injustice ak noteel. Cheikh Ahmadul Bamba ba muy bañ ba benn baat rek la bëggoon mu jug, mooy kalimatul xaq, muy baatu dëgg. Bañ jël ko indi ko ñaari fan Ndakaaroo mi, denc ko contre surveillance de résidence, xaw ma lañ koy wax, xaw ma fii ñu li ñu barakate këram, kër Ousmane Sonko gi ñu def, Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko njëkk a def.
Résidence surveillée.
Parce que def nañ ko résidence surveillée. Ñu loolu passé, ñu jël yóbbu Gabon, yóbbu fu ne. Yàlla ne sama jàmm fekk pare wuuma ak moom, du ngeen mën ci moom dara. Mooy tey président Ousmane Sonko mi, Cheikh Ahmadou Bamba fu ne tubaab yi yóbbu nañ ko fa, lu ne def nañ ko ko, waaye gannaaw Yàllaa ngi ànd ak moom, Yàlla du maanaam seen xel mi maanaam ray ko du ci mas a nekk, no noot ko lañ moo ci mas a nekk, te noot googa mooy indi bànneexu tey mboolem ku sant Mbàkke.
D'accord.
Maam Alaaji Abdoulaye Niass ba muy dem di xare Badar, di xare asafurla, xare Maba Jaxu Ba, di ànd ak Maba Jaxu Ba, di ànd ak Maam Ousmane waajuru Alaaji Malik, di xare l'islam, booba bëgg képp kuñ na ñes ñu sukkal la, raamal la, waaye ci kaw nga yor jikko yi yam yoroon moom, mooy xeex injustice. Damay dégg nag ñu bëri naan maanaam nangam ñes laa sant wala Mbàkke laa sant wala si laa sant. Sant baax na, waaye jamono jii buñ ne woon kenn ku ci nekk bàyyil sa sant maam nga créé sa sant bopp, dana bëri ñoo xam ne danañ xam ne duñ tuus ci cere ji. Seen maam doo nga tax ñu leen doon topp, waaye ñoom di tekkiwuñ dara. Ndax bu dëgg jotee, ñañuy xaar pour ñu wax dëgg, buñ ñëwee bëgg nas xalal askan bi ngir lu dugg seeni poos, bëgg naxasal askan bi ngir seen intérêt bopp, bëgg naxasal askan bi ngir lu nekkul intérêt askan bi, kooku est-ce que jotul it askan bi toogaat xool boppam? Parce que sëriñ liñ koy doyee mooy àdduna d'abord ba pare soog di la mënal àllaaxira.
D'accord.
Adduna gii ñu nekk nag, benn buur lañ fi am fii ci Sénégal, muy buum di bumbi ak gouvernement am, jàpp ay nit, ay gor di tëj. Réew bu demee ba nga xam ne Billahi wa rabbul kaaba, fii may wax ak yow, man jàpp naa ne man mi nekk ci biti maay jaam, ña ne ci biir kaso gi ñooy gor. Réew nag bu demee ba nga xam ne toll na ci ne maanaam xalaat am, maanaam heure boo xalaatee ne man war naa dem kaso ga, parce que li tax ma war a dem kaso ga mooy jàpp naa ne mooy motali xeex bi. Parce que ndaw ñëpp jamono ji li nekk seen bopp yi mooy kuñ jàpput xeexoo, kuñ jàpput résisté woo.
Doguma la, mais li tax préfet bi daal di annuler li nga xam ne mooy marche bi, ci ñaari motif la ko teg, maanaam menace à l'ordre public comme ni mu daan amee. Beneen bi mooy ñi nga xam ne ñooy wàcc di ñibbi, circulation bi ñuy bloqué. Ñaar yooyu tax ñu daal di annuler li nga xam ne moom mooy marche bi.
Waa, xam nga ñoom ñi ñëpp ci ay chiffres la ñu tënk, ci ay article la ñu bëgg di tënk, te doomu aadama moo gën a fort ay article. Wala xadd karab naa bani aadama wa amal naa fil barri wal bahri. Article yooyu doomu aadama yi ñoo ko ñëw teg ko. Kon bu ngeen ñuy noot, noot leen ñu ci loo xam ne yéen da ngeen cay bokk wala du ngeen ca bokk. Mais da ngeen ñoo bëgg a noot ci loo xam ne yéen ci loolu lañ leen falee. Mooy mars ci lañ falee Macky Sall, parce que dañoo tolloon ci na Wade dem, ku ñëw baax na. Foofu nag lañ defee erreur. Waaw, bañ ne na Wade dem, ku ñëw baax na, foofu lañ defee erreur. Parce que li tax ñu def foofu erreur mooy man bokk naa ci 2012 ñu sànnil carte président Macky Sall. Te maa ngi koy rëccu di ko tuubal sama borom, ndax bépp fitna boo xam ne buur ma ngi koy teg askanam, képp koo xam ne jël nga carte sànni ko, bu ñuy fitnaal buur ba ca ngay bokkaale. Moo tax mag ñu baax ñi xamoon loolu lépp, ñu ci bëri duñu fa taji. Mais nag bu demee ba nga xam ne nag ay article ci la ñu bëgg a tënk, nañ ko teg sax ci article yoo xam ne yu set la, wala ñu teg ko ci article yoo xam ne ni ku ko gis da nga xam ne ni kii kat naxam gii nii jar na ko. Mais teg ko ci article yoo xam ne nii yow dafay leer ne ki ngay jàkkaarloog mooy mag dana xam naxam di ko def. Mooy yow da nga xam sa nax ba pare bëgg ñoo xamal ñun sa nax, te loolu duñ ko nangu.
D'accord, léegi ban taxawaay ngeen di am ci marche bi nga xam ne annulé nañ ko?
Waa mama, boo gis dafa am ñaari facette: dafa am kilifa diine, am kilifa politique. Kilifa politique benn laa ci am, muy président Ousmane Sonko. Ñu am fu ñu ko ilifee ci wàllu ñaan Yàlla, ci wàllu nangam, ci wàllu nangam. Mu am fu mu ñu ilifee mooy ci wàllu bëgg a jagal réew mi, nangoo nekk ca kanam, ñu koy sànni ay xeer ak ay saaga ak yëpp, mu encaissé ko, ñu ne ñu topp ci gannaawam ci loola. Kon nag dafa am maanaam décision yoo xam ne lu ma lum buñ ca yeggee dañuy xaar moom mu jël décision am. Mais moom décision bu mu jël rek ànd nañ ci ak moom.
D'accord.
Voilà.
Léegi ñu ñëw ci bracelet yi nga xam ne day ci tey ci subaak léegi ñu ngi koy gis. Gis nañ ko ci El Malick Ndiaye, gis nañ ko itam ci Wally. Taxawaay bi ak lan ngay wax ci loolu?
Waa, nit de danay ji loo xam ne góobam lay doon ëllëg. Parce que brassard yii ñuy def di ko takkal ay nit ñoo xam ne ay gor set lañ, ñoo xam ne tey lépp lu ñu leen di toppee am na lu ko ëpp fuuf, ñu def lu raw loola ci état ba, te kenn takkalu leen brassard yooyu, bàyyi leen ñuy doxe seen soxla. Sénégal ngay gis sàcc buy atte sàcc. Sénégal ngay gis raykatu nit buy atte maanaam sàcc. Sénégal ngay gis criminel buy dox, yaa ngi dégg, jàkkaarloo koo xam ne dafa set wecc, tuuma ko, ñu jàpp ko, tëj ko. Yooyu nag bu demee ba àgg cim réew, ñu créé ay mbir yoo xam ne maanaam dañoo jàpp ne dafa rafet, te fekk dafa gën a ñaaw. Mooy toroxal la ci sa biir njaboot, jël ponkalam weñ woo xam ne kenn xamu nu mu toll, na la ko rat sa tànk. Yaa ngi dégg, la nga war a def ci néew mënoo koo def. Foo dem ñu ne dañ lay gis ak yu mel noonu. Te Yàlla moo dàq gis ñëpp, dàq surveiller ñëpp, waaye am na ñum defal tuuti porox ndoolu sutura. Comme Yàlla muy defal sutura, yow jàmm bi defal ko sutura. Ñaar ñii ñëpp, koo ci jëloon ay passeport am du tukkeeti fu mu jëm. Koo ci jëloon passeport am du tukkeeti, parce que Ousmane Sonko mi takkaloo ko barasa bi, tukki na? Tukkiwut. Yaa jël passeport am, yaa ko téye, yaa ko tere dem fi mu bëgg a dem. Ci réew mi la mën a toog, mënta génn. Niñ def Ousmane Sonko, bu ñu ko defee ñeneen ñi, kenn ku ci nekk ñu def la la war, téye sa passeport, moo ko rafet sax. Lii nii takkal la baraza boo xam ne kenn xamul foo jëm ak moom ci gor. Imagine toi gor sa biir njaboot, ñu takkal la loo xam ne sa njaboot yëpp dañuy xool naan papa ko ne yow da ngaa def délit. Imagine loolu. Te loolu il nit bala ko def moroomu jullitam, wala muy jël ay charge di ko teg ci moroomu jullitam, war na xool bu baax ne kii bu place bi mu toog, su ma fa toogoon, mu natt ko ci moom ba pare soog di ko jël ci boppam.
D'après ñi nga xam ni itam seen xel dafa màcc loolu jëm ci wàllu politique, ñi ngi naan Ousmane Sonko am na ni muy demee ñu takkal ko brassard bi.
Bañ yegg ci ak jàmm. Waaw, la 30 soriwut.
Mais jàpp ni itam loolu moo gën ne ci biir kaso bi.
Ousmane moom. Non, Ousmane Sonko moom ñu tëj ko sax moom a gën ñu takkal ko brassard.
Waaw, ñu tëj ko sax moom nga ñu takkal ko brassard. Waaw, laay loolu sama 50 ngor nangu ko. Waaw, loolu kay bu ñu ko nar a def.
D'accord.
Nañ ñëw takkal ma yéen jëndi woon yëpp, nañ ma ko takkal samay tànk ba mu fees.
Ñu ñëw ci li xew ci tey ci suba.
Takkal Ousmane Sonko brassard.
Gis nañu ñu toj benn place su mën nañ ko tuddee benn père de famille, ndax li mu wax mooy, d'après li nit ñi titré, mooy Pastef la bokk, moo tax ñu yàq ko. Ban taxawaay ngeen di am ci loolu itam ak loo ciy wax?
Waaw, xam nga réew mi moom li fi nekk ñëpp ko gisandoor.
Mooy.
Jaay doole. Jël injustice teg ko ci kaw askan bi. Jël justice bi nga xam ne maanaam seen dignité ak seen personnalité foo ko natt war na ko weesu. Ñu koy ñu ñu maanaam ñu koy dóor suñ kaw ñun askan bi. Te et pourtant justice boobu ñun ñoo leen fi teg. Ñoom ñun bu ñu fi nekkutoon ñoom duñ justice, parce que duñu am kuñ àtte, duñu am kuñ indil benn problème. Li ñuy fayee ko aussi tamit suñu kees la. Président bi fi toog ñun ñoo koy fay. Moom suñu employé la, ñun ñoo koy fay. Suñ taxes yi ñuy dagg, suñ impôts yi ñuy dagg, suñ nangam yi ñuy dagg, courant bi ñuy fay, ndox mi ñuy fay, nangam bi ñuy fay, suukar siy dugg, nangam biy dugg, impôts yooyu ñuy dagg nga koy jëndiwaat ci bitig yi, ñu koy delluwaat kees gi, mooy fay état bi. Kon bu réew bi demee ba tollu foofu, nan la justice war a taxawee?
C'est la question.
Mooy taxawaat nag ne def ni justice France bii def bu yàggut. Taxaw oowaat dialogue politique bi yëpp, ñu toog, opposition bi toog, parti pouvoir toog, ngeen xamal leen lii dëgg tey réalité. Ca la nga jàngi woon loo xam ne ba nga koy jàng Ousmane Sonko fekkeewu ko, ba nga koy jàng Macky Sall fekkeewu ko, ba nga koy jàng Idriss Seck fekkeewu ko. Kon ñoom grade bi ñu am muy grade président, Yàlla moo leen ko cërale. Yow grade bi nga am muy grade magistrat wala grade juge wala grade maanaam nekk justice, maanaam di àtte ci loi, grade bu fort la, waaye grade bu danger la. Parce que képp ku àtte fii ëllëg da nga taxawaat sa kanamu àttekat bu mag bu mu àtte la, muy Yàlla. Képp koo xam ne ni layool nga nit fii it, ëllëg da nga ko layool ak sa kanamu sa borom.
D'accord.
Ñu laaj la ne ndax yow ba ngay wax ci lii ak lii xam nga ko, ba ngay wax ci lii ak lii xam nga ko. Foofu ay non sama client bi waxuma woon lii amu fa de. Non xaaral tuuti ma xool dossier bi amu fa de. Foofu jëf moo fay am. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Lu waay jëf sa bopp, lu waay jëf sa bopp.
D'accord.
Mais nag ma tëjee foofu. Su demee ba nga xam ne toll na fii nag, mënuñoo am indépendant bii nii, est-ce que kon jotul ñu ne justice yi nañ leen di voté ni ñuy voté président, nga xam dañu am seen i xurriya, seen i keesu bopp, ñu leen koy versel, état du leen jiima surveiller ci dara. Ku nekk ci état def lu du ko def su mu mën laa rëq seen digg, ku nekk ci opposition def te ko su mën a rëq seen digg. Tey problème Ousmane Sonko bi li ko évolué yëpp réyal ko mooy dañoo maanaam dañoo am paanu mbalit seen biir kër, bëgg a lijjanti kaasu mbalitu jàmbur.
D'accord.
Lu sotti.
D'accord. Laataa ñuy ñëw ci Amadou Ba ak ministre Abdoulaye Antoine Diome, dañuy ñëw ci seen avocat bi, avocat bu xonq bi. Loo ñuy wax ci moom?
Waaw, xam nga avocat bi sax gars yi ñoom ñoo koy maanaam rëyal. Mais d'après Ousmane li mu mës a gëm.
Ñu bëri nag ñi ngi ciy wax naan comme Ousmane Sonko nu mu meloon ak tubaab bi. Tey bu demee Ay ca.
Waaw, foofu laay foofu laay jëm. Xam nga Ousmane moom li mu gëm mooy naturellement moom léppam mën na koo amee ci biir réew mi. Mais nag xeex dafay toll foo xam ne du yemati sa réew kase, parce que day centraliser monde entier bi yëpp. Kenn ku ci nekk am na pàcc boo am ci nit ki pour war koo jël. Am na ñu bëgg Ousmane ñoo xam ne maanaam ay tubaab lañ, am na ñu bëgg Ousmane ñoo xam ne ay nit ñuul lañ.
Da ngeen a sonn moo tax ngeen di.
Non, pas sonn, dama Foofu laa jëm si.
Yuuxu.
Ousmane Yàlla daf ko defal tawféex boo xam ne maanaam boo képp koo xam ne jàng droit, jàng justice wala avocat wala yu mel noonu, nekk ci nag ci bon condition boo xam ne ni kenn tënku la. Parce que tubaab ku ko gën a fonk droit bëriwul ak yelleef doomu aadama. Kooku bu toogee ba gis na ñi ngi ulmbali di salfaañe ak yelleefu opposition bi nga xam ne moo gën a radical ci Sénégal. Bu ñu ne radical, maanaam mooy gën a wax dëgg. Parce que pas radical ni ko nit ñi jàppe, mais radical mooy ki fekk dëgg ju kenn ñemewut a wax mu dóor ko, bu dundee baax na, bu dee baax na. Léegi nag moom tubaab boobee mu saytu ba gis ne kii dañ koy néewal doole, am ñu dox démarche yi, ñu waxtaan. Ndeke booba moom ngéejoo na pour plaider Ousmane Sonko te dossier Adji Sarr ba.
D'accord.
Avant lii.
Ah, kon lii moo jiitu.
Non, moom ngéejoo na laa wax.
Ah d'accord, bëggoon na koo def, bëggoon na koo def bu yàgg.
Ngéejoo na. Waaw, ngéejoo na toog ak Ousmane.
Ah d'accord.
Plaider ko. Parce que bu fekkee wàllum pay la, dossier yi mu gagné yépp, kii su ko état soxloon wala ku mel ni Mame Mbaye Niang wala yu mel noonu pour ñu nger ko, bu dee xaalis dong moo gën a jekk ci Ousmane Sonko.
D'accord.
Mais nag mooy li ma lay wax, maanaam tubaab xoolul xaalis, li muy xool mooy carrière.
Principe itam.
Waaw, ak aussi tamit projet nangam amoon na, ñu ngi bëggoon a néewal nit nangam, am naa ko diplôme yi ñu la ciy jox, sa doom di ko xool, xolam di sedd, moo leen gënal ay milliards. Loolu moom manqué suñ société bi. Suñ société bi nag dañoo jël jikko ju rafet dëndee ko dërëm. Tey ana ñu amoon ay milliards? Boo demee ci armée yi, da ngaa mës a dégg ne kër diwa nga ne dañ koy ran. Képp ku ñu doon ran fii, boo àggee fële yàgg borom dërëm bi yéen a yem képp ci armeel ya.
D'accord, ñu ñëw ci Antoine Diome. Gis nañu ko mu dem foofee ca Carrefour Business. Waxaguñu, pareeguñu itam, ñu gis Amadou Ba ak délégation dem Médina, dem jaale ji. Loolu itam ngay gis à chaque fois bu ñuy xewlee ñiy dem, bu ñuy xewlee ñu toog.
Waa jaale de.
Ci ban réew la ñu ne?
Jaale de dafa am lu ko jiitu. Mooy nit ki bala nga koo jaale, yërëm ko njëkk muy génn àdduna. Mooy bala ñoo jaale ji askan bi, nañ yërëm askan bi.
D'accord.
Mais mënoo ñàkk a yërëm askan bi ba fitna xeewoo ci réew mi, nga bëgg a jël fitna teg ko ci ki nga xam ne Yàlla tegu ko fitna. Bu yow mal xiyaamee, Yàlla du laaj président Ousmane Sonko ne ko 2023 wala 2022 wala 2021 ku jiite woon Sénégal, du ko ko laaj. Macky Sall lay teg ne ko 2021, 2020 nangam yaa jiite woon Sénégal, responsabilité bu fa am, bakkan bu fa rot ci sa kaw lañ koy teg.
D'accord.
Parce que yaa yor justice bi, yaa yor gendarmerie bi, yaa yor militaire yi, yaa yor sapeur pompier bi, mbooleem lu jëm ci wàllum paju yaa ko yor. Dem nañ ba nga xam ne liy jëm ci cadre parti Pastef sax, boo ne maanaam car Pastef laa bokk rek, yaay premier criminel ci réew mi. Soo ne Ousmane Sonko laay ànd ak, yaay premier rebelle ci réew mi. Soo ne Ousmane Sonko laay soutenir, yaay premier ki njëkk ki gën a def délit bi gën a rëy ci réew mi. Commencé nañ laa surveiller, commencé laa topp say compte, lu fay dugg, lu fay génn, foo jëm, yére bi ngay sol, koy wax ak foo war a dem, koo war a wax ak ni nga war a lekkee, ni nga war a waxee, heure bi nga war a dugg, heure bi nga war a tëdd, ñi ñoo lay topp. Ban réew lañ nekk? Ban réew lañ nekk? Est-ce que président Macky Sall bi mu tollee fii, kilifa yi mu tollee wante noonu jamono, moom président Macky Sall moo doon dem ci ñoom nan leen wax leen ci Abdoulaye Wade, parce que réew mi fi mu jëm guuta la te fitna la. Vidéo yaa ngi fi.
D'accord.
Taxaw aussi tamit ci mitin wala enu sa mer gàddu di wax lu la naqadi. Benn Ousmane Sonko kenn gisagut ko mu téye mer gàddu, kenn gisagut ko mu téye xeer taxaw buntu Assemblée nationale. Moustapha Niasse def na ko.
D'accord.
Lii dëgg ñu war koo wax, nañ koo wax, dóor ko ci taabul ji, kenn ku ci nekk lu la ci fekk nga jël. Man mii wax lii, amaana bala ngeen a génn léegi auto police taxaw sama kër na ma attestation, parce que li nga wax ci président wala li nga wax ci président. Bu dee réew mi nag dafa dem ba nga xam ne ñi war a wax dëgg, ñi war a wax dëgg, maanaam tolluñ, ñi ngi leen di ndëbb ka làq ka nangam. Kon ñoom ban principe lañ yor?
Ci wàllu yërmande yaa ngi koy wax sànq.
Waay yow.
Est-ce que du Abdoulaye Antoine Félix Diome yërmande boobu la am ci borom Carrefour?
Foofu laay wax ak yow, dama ne la bala ngaa yërëm benn nit, yërëmal askan bi, peuple bi ba pare.
Da ngay yërëm askan bi ba pare.
Benn nit bi ngay yërëm dem di ko seeti, am na lu làqu ci ginnaaw benn nit boobee. Ku ñuy wax Dame Mbodj dem na TFM.
D'accord, nañ ci ñëw sax.
Di may ma rek, dem na TFM di ñibbisi, ñu visé oto bi ay bal dóor ko. Ndax Dame Mbodj moomu sénégalais la wala du sénégalais?
Sénégalais la pur sax.
Est-ce que enquête juddu na ci?
Déedéet.
Su doon ne opposition bi moo ko def kenn, balaa ngoon jot ñu jël su ko këram yóbbu ne reykatu nit la. Où est le problème? Yow yaay ministre de l'intérieur. Sama bakkan bii, gannaaw bu Yàlla wéyee, sa kaaraange ci lay dox.
D'accord.
Parce que yow la ko Yàlla, yow la ko président ràgg. Bakkanu waroo xàmmee bakkanu APR ak Pastef ak PS ak feneen. Yow bakkanu verte zone rouge bi nga war a xàmmee muy sénégalais. Ba May ma tuuti.
Nervi yi ñu ngi lay topp ba tey. Allez-y.
Bi ci des mooy yow nan ngay demee di soutenir naam kooka mu soutenir, nangul nañ ko ko ndax ndaw luy liggéey la. Suñ sañoon suñu yéene ci moom ëpp loolu. Waaye dafa am yu ko bàyyi sa gannaaw yoo xam ne boo raxasee lii ci kanam, la ca gannaaw da koo gën a tilim ba tax lii nga raxas ci kanam mënta feeñ. Mooy sénégalais bi ngay jug di soutenir, sénégalais bi nga xam ne ay téléphone rek la ñàkk. Sénégalais maanaam si gannaaw loolu visé nañ ab sénégalais boo xam ne dañ ko doon dóor ay bal. Dañ ko doon dóor ay bal.
Te kooku ñëpp xam nañ ko itam.
Beneen bi mu nekk jàngalekat di yeekatu xelu ndaw ñi pour ndaw ñi nga xam ne ëllëg mën nañoo tekki dara ci seen réew. Ñaar.
Ñaar.
Ñetteel ba mu bokk ci société sénégalais. Ñeenteel ba mu jógee ci télé bu mag muy TFM.
Looy wax te bi waa TFM?
Bu mu fa demati, lu mu fay def? Man suñu ma invité, bu ngeen ma invité woon seen télé, ma génn ngeen dégg ci man lii, defu leen benn réagir, waxu leen ci, damay jàpp ne ca ngeen bokk wala du ma fa ñëwati. Ak ku mën a doon, bu mu fa demati, nañ xam seen bopp. Nañ xam seen bopp. Nit da ngay xam sa bopp. Nit da ngay xam sa bopp. Nit da ngay xam sa bopp.
Fii bonaluñ fi kenn, waaye ku fi bonal sa bopp yaa bon.
D'accord.
Gis nga Youssou Ndour, ba mu fii woy naan journaliste liggéeyam lay def, wuru ca yokk waaye wuru ca wàññi. Jamono boobee fàtte woon na ne biiru ñëw xanaa.
D'accord.
Parce que Yàlla nag ku muus la. Boo waxee 10 ans day rënk dencal la. Bu 10 ans yi ñëwee mu ëlbati sa wax yëpp tegal la, xool ba xam yow la wala du yow.
D'accord.
Ba pare nag bàyyi askan bi ñuy jugé. Mooy lan? Mooy Youssou Ndour moomee moo fi toogoon fii di bañ troisième mandat, boo yéen ko koy dugal ci réseaux sociaux yi. Boobaak léegi déggoo mu wax ci de. Mbooleem ku doon bañ troisième mandat démb, tey ñi mu woo wax. Jàpp nga ne boo waxee ñu tëj la wala boo waxee ñu dóor la. Jaaraama Abdoulaye Wade, jërëjëf Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade, moment bii la Sénégal di xam lan la doon jëriñ Sénégal, parce que coow lee fi nekkoon rek, waaye ku am kilifteef la woon, ku respecté kilifa diine yi la woon, ku respecté doomi soxna yi la woon, ku respecté kilifa aada yi la woon. Maa ngi fàttaliku mas na fi tee Sidi Lamine, tee bu ndaw ni rek Walfadjri. Alaaji Ibrahima oote oo ko oo téléphone, jot secrétaire bi ne ko man la Alaaji Ibrahima, xalif général Léona Niassène. Mu ne ko coupé ma dugal la tout sim tout. Abdoulaye Wade jël téléphone bi, booba ñu ngi ci saalu Pa Faysal bi. Mu ne ko télé Sidi Lamine bi ñu téye laa bëgg bu mu def 24 heures. Ñaanuma la ko ngir damay doomu xalifa. Déggal, déggal ni mu ñaanee.
Allez-y.
Ñaanuma la ko ngir damay doomu xalifa Ñas, ñaanuma la ko ngir damaa war a toog xalifa wala ngir damaa nekk xalifa général. Dama la ko ñaan ngir simple citoyen bu gis ñuy teg moromu citoyen loo xam ne jaaduwut mu war cee wax. Abdoulaye Wade ne ko bépp lépp lu justice dogal, président bu ca tegee tànk mu jàll, bu ca tegee tànk yi du jàll. Mais kii waxuma la 24 heures, mais booy coupé sa téléphone bi léegi léegi ñu delloo signal bi.
D'accord.
Maa ngi jéggalu Ñas, du amati.
D'accord.
Xoolal maanaam, xoolal boobu xorma, xoolal boobu respect. Koo xam ne boo ne ko woon, bu la neexoon nga ne ko justice la, ah loolu man sama yoon new ci sëñ bi nangam, waaye nanaa ci wax. Waaye ci sens la maye ndogal boobu.
D'accord.
Réew mi bëgg a tàkk it, ci fa mu doon bëgg a tàkkee, ci fa mu réew mi doon bëgg a tàkkee ñàng, ñu naan wat dana wàcc ak du wàcc, dana wàcc ak du wàcc, mu wàcc ci disciplinement, ci yar ak teggin, wàcc ci respect. Au président Macky Sall félicité ko, jox ko réew mi.
D'accord.
Ne ko delloo naa la, jox naa la lenge yi. Te booba Macky Sall moo gënoon a nekk ennemi ci Ablaye Wade fuuf comme Sonko.
D'accord.
Parce que Macky Sall gën maanaam booba Karim do Karim xeex naa Karim, def naa Karim lu nekk. Ablaye Wade terewul ba jox ko lenge jotee mu am matir gu doy ne jox ko lenge yi.
D'accord.
Waaye ngel la Macky Sall joxe lenge yi jot na te wallaay di nga ko jox Sonko.
D'accord, kilifa gi, laataa ñuy ñëw ci clinique bi.
Li ngay bañ a dégg, di nga jox lenge yi Sonko de.
Dañuy ñëw ci le 30 bi, taxawaay beeg wàccaay bi naka la war a demee, ndax da ngeen di wuy ji itam?
Waa li ma la waxoon bii passé laa lay waxaat.
Ayca.
Mooy wuy ji mi ngi sababu ci càppacooli ji, mi ngi sababoo ci it ki neex nit ñi, mi ngi sababoo ci it ki neex jinne yi, mi ngi sababoo ci it ki neex malaayika yi, mi ngi sababoo ci it ki neex waliwu yi, mi ngi sababoo ci it ki neex yonentu yi, mi ngi sababoo ci it ki nga xam ne moo ne qudratul ilahi, mooy kattanal Yàlla, te Yàlla mooy kattanal ñëpp, mooy président Ousmane Sonko. Kooka rek mooy choisir ñu dagg choisir ba ànd ak moom, mu ñàkk choisir ñu ñàkk dagg choisir ba ànd ak ñoom. Beneen bi ci des, le peuple sénégalais ñoo ko moom. Li tax ñu moom ko mooy indépendance, kenn du ko xeexal kenn, nit moo koy jëlal boppam, teel ko boppam. Li yonentu Yàlla Muhammad waroon a xeex ci indépendance bañ taxaw tey, fu la neex nga rëdd fa jàkk, kenn du la wax ne la lu tax nga teg ko fi, ndax dem nga laaj tubaab bi, ndax bindal nañ la ay këyit, ndax def nga nangam, du ca am. Képp ku bu julli jotee bu ñu ne Allahu akbar, kenn du wut laissez-passer de, fu la neex nga génn tee sa course dem julli ji. Laissez-passer boobu la Ousmane Sonko ñëw pour daggal ñu ko ñun suñ diggante ak ñi nga xam ne ñi ngi ci nguur gi, dañuy jaay doole, di ñu dóor suba ak ngoon, di ñu xoqatal, ku wax ñu jàpp tëj, kuñ sibile jàpp tëj, doomu kilifa gu wax ñu bëgg laa toroxal, jël gor ñu baax ñëpp yóbbu leen def seen kër yi kaso. Tey gor ñu baax ñëpp ña nga kaso ga, gor ñëpp laa wax ña nga kaso ga. Jamono ji dem kaso du gàcc. Jamono ji jëm, billaahi la si laay fi muy yóbbu Sénégal nag, su deful attention, guute gi muy yóbbu Sénégal, ñaanalu ma ko Yàlla de, waaye mën na see bañ a mucc moo gouvernement am. Te nag yonent bi nee na nit bu nekkee ci gaal, toog ci kanamu gaal ga di joow, ñaanal leen ko moom ma ca kanamu gaal ga mu am jàmm, parce que boo amee jàmm, mbooleem ku ne ci gannaaw am jàmm. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm moom président Macky Sall, mais nag ci kaw mu bëggal boppam jàmm. Parce que nag ku ne la sangul sa taar la la bëggal. Ñi lay oo naan la xale bii boo ko tëjee, xale bii boo ko laalee, xale bii boo ko defee contre judiciaire, xale bii boo yàqee ay kayitam, xale bii warulaa uutu, xale bii nangam, defal faire attention, defal faire attention. Cuuj bu nar a nekk séq ëllëg, Wallahi yoonu ceeli mënu ca dara.
D'accord.
Te Ousmane Sonko nag weesu na séq.
D'accord, jërëjëf sang bi, ñu ngi lay gërëm bu baax. Alors ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy clinique bi.
La 30 bi.
La 30 bi. Fi ma la Fi ma la bëggoon Fi ma la bëggoon laaj ci 30 bi mooy ndax la amoon bii passé du amaat, maanaam bu bañee dem ñu jël ko de force yóbbu ko itam.
Dama ko cofoon. May ma, dama ko cofoon. Ah, gis naa.
Lii moo koy indi ay jafe-jafe.
Gis naa luy ñëw. Waxuma nag ci gisu analyse, ci gisu baatin. Gis naa luy ñëw. Dana métti lool.
Gis nga liy ñëw.
Gis naa luy ñëw. Dana métti lool. Dana métti lool, dana métti lool. Force de l'ordre yi, askan bi seeni doom lañ. Askan bi seeni doom lañ. Bakkan yii ma gis muy rot di ñëw, seeni doom lañ de. Seeni doom lañ te doomi sénégalais lañ.
Allahu akbar.
Beneen bi ci des mooy fitna ji. Buñ ci teel ci dossier boo xam ne maanaam mbooleem ñu nekk ci état bi li ci ëpp nangu nañ ne dossier bii diw moo def. Premier ministre wax na ko ko, nee na dossier bi am na. Ministre des sports bii ñu fal bu yàggut, boo leen koy génneel vidéo yi bu yàggut.
Yankhoba Diattara.
Waaw, waxoon na ko.
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour mooy gone goo yaradi googu. Ministre xaw ma nan nu mu tudd sax, ministre jeunesse. Man nekkul sama ministre. Waaw, na xool ministre gone yu yaradi ko daal nekk seen ministre.
D'accord.
Waaw, mais ministre boo xam ne laa dénk lu jëm ci wàllu jeunesse, nga war a oote jàmm di oote violence, taxaw aussi tamit naan nangami nangami nangam laa soxla pour ñu dem lakki kër Ousmane Sonko, wala ñu dem nangam kër Ousmane Sonko. Loolu mooy première violation, xaw ma lañ koy wax. Loolu nag ab état bu demee ba nga xam ne ñu sës ci yow dañuy taxaw, Ahmed Suzanne Camara taxaw mën a saaga Ousmane Sonko ne dañ ko war a rey, dañ ko war a jongalaat, wax ay wax yu ñaaw ci moom. Ngolngal mii taxaw fii wax wax ju ne kenn mësu koo recevoir, mu taxaw saaga Ousmane Sonko, dañu recevoir ko palais. Léegi daal moom maanaam ticket palais.
Taal ngol-ngol.
Waaw, ticket palais mooy saaga Ousmane Sonko. Léegi ku saaga Ousmane Sonko rek, maanaam booy dugal demande rek ñu ne la bismillah. Koura Macky saaga Ousmane Sonko moo ko tax nekk député.
Sama bàjjen.
Yaa ngi dégg? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais réew bu demee nag ba nga xam ne ñii gis dëgg yi, tey ay doomi kilifa, tey kilifa, te ñi mu ñoo wax dëgg yi kilifa daan yi daan wax ci ñoom, est-ce que ñoom kilifa ga bu dekki waatoon dana leen reconnaître?
D'accord.
Ba bëri na kuy uyoo Mbàkke bu Cheikh Ahmadou Bamba dekki waatoon du la reconnaître. Bëri na kuy uyoo Ñes bu Maam Alaaji Abdoulaye Ñes dekki waatoon du la reconnaître. Bëri na kuy uyoo Si bu Alaaji Malick dekk de nu mu koy waxee, bu Alaaji Malick dekki waatoon du la reconnaître. Ma tëjee ci fan yi dégg naa benn sëriñ.
Waaw, gis nañu ko.
Dama koy tontu en tant que doomu soxna.
Ndax lan?
Comme moom. Gis nga buñ la tegee ci géeju xam-xam, gis naa sama benn mbokk sëriñ ca Tiwaawan, rusloo nga mbooleem ku sant si.
Ndax lan?
Rusloo nga famille Alaaji Malick. Bi ci jiitu mooy taalibe yi buñ la uysee ñett la ñuy sàkku ci yow. Bi ci jiitu mooy nañ fekk ci yow nga mën leen a gindi jëmale leen ci Yàlla.
D'accord.
Ñaareel ba, nañ fekk ci yow sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel ba, nañ fekk ci yow ittaqullah, ragal Yàlla. Waaye maanaam tey taalibe ya nga xam ne oo nga leen ñu toog foofee, yow jaay nga leen, maanaam encaissé nga dara, mën naa am, wallaahu axlam, Yàllaa xam, nga jël dugal sa poos, taxaw ne da ngay yeete ba pare taxaw ne dossier xaw ma suy bote ki ñu war a wax ak waxuñu ak moom, ñu bëgg a leen taqaleeg suñ maam yi, suñ nangam yi, koo xam ne dossier suy bote bi nangam nangam wax ci, te yow nee nga jàng nga. Yow te yow mi na jàng nga, l'islam caw na la. Ndax yow dossier boobu nga taxaw tey ci tànt ne da nga koy àtte, ne da nga ciy wax, matoo ci seede, parce que fekkee woo li l'islam wax ci ku fekkee ci ku njaaloo, yow xam nga ko bu fekkee jàng nga.
D'accord.
Waroo ànd ak nit ñi seen mariira ndoori. Moo tax ma ne buur buy bëgg a yàqule, doomi sëriñ ju xamul boppam lay ànd ak jongama juy fo. Buur buy bëgg a yàqule ñooñu lay ànd ak. Ñu koy jay guddeeg bëccëg di ko ruux te duñ xam luñ kii. Am na ñoo xam ne nag, foofu laay tëjee, am na ñoo xam ne nag état bu ñu ànd ak rek daanu nga. Wax la nag.
D'accord.
Am na ñoo xam ne état bu ñu ànd ak daanu nga. Ñoo àndoon ak Ablaye Wade, meroog moom ba Ablaye Wade di bëgg a daanu, ñu ànd ak Ablaye Wade. Ablaye Wade këlañu, ñu mere Macky, mere ko ba Macky di bëgg a daanu, ñu ñëwaat ci moom.
D'accord.
Ñu ngi noonu.
D'accord, jërëjëf. Ñu ñëw ci li nga xam itam moom mooy clinique bi. Fàttaliwaat yow yaay borom def gis nekk itam doom dofu maam Khalifa. Alors clinique bi kañ nga ko taxawal? Dégg naa itam mi ngi def ay révélation yu doy waar.
Clinique bi nag mi ngi taxaw 2020.
2020.
Waaw, parce que ñun nag Yàlla daf ñoo dimbale ñu jàngi lu ñuy wax lasraar, xam-xam. Biñ jàngee lasraar, suñu waajur jàngal ñu ko bañ rafetal ko, ñu am ci côté boo xam ne ragal Yàlla moo lay xamloo yenn tur yi. Parce que da ngay jàpp benn tur di wéru ba ci kanam, benn tur boobu mooy xottiwaat yeneen i tur. Parce que si lañ lay indilee gént sarax tur bi, si lañ lay indilee gént maanaam ay turi turi tur di ñëw, bii day faj nangam, bii nangam, bii nangam, bii nangam, bii nangam. Ci loolu lañ inspiré woo ba ne pourquoi pas waruñoo mën a taxawal clinique di ci jaamu Yàlla. Pas di ci commerce, mais di ci jaamu Yàlla. Parce que doomu aadama bu am tawat nga faj ko, d'abord moom payoor gi gis na ko, waaye àq ga nga ca def ba mu wér, àq googee Yàlla daf la koy delluwaat comme tiyaaba yow mi ko faj. Moo tax ñu taxawal clinique Chifaawul Asqam, waa kër Mam Khalifa Niass. Bu ñu ne Chifaawul Asqam nag, mooy clinique mooy ki nam ma faj mboolem jàngoro. Léegi nag clinique bi ñu am ay feebar yuñ cité yoo xam ne lëmbee na jamono.
Ban ak ban?
Bi ci jiitu muy impuissance sexuelle.
Maanaam tële.
Mooy néew kattan. Néew kattan, clinique bi di ko traité ci une semaine.
Une semaine.
Une semaine bi ñu lay jox garab yi nga koy naan it, doo jëflante ak sa soxna.
7 fan.
7 fan yi da nga koy muñ. Ba mu réglé waat organes yi, ba organe bu la delluwaat place am. Impuissance sexuelle nag am quatre façons. Benn bi clinique bi du ko faj, mooy judduwaale. Mais bu fekkee rab la ak côté bu mu manifesté woo ci yow, dañ koy faj immédiatement ci diiru une semaine.
Alhamdulilah.
Su fekkee feebar la, nu mu manifesté woo, dañ koy faj ci diiru une semaine. Su fekkee liggéey la, mooy nit takk la xale wala ñu sànni la korte wala yu mel noonu, dañ koy faj ci diiru une semaine, incha Allah, nga dem tàqale ko sago. Nga dem nga ba maanaam nga dem ànd ak sa jàmm, tàqali ko li ñàkk lu nekk sa sago. Kon lañ bëgg a wax. Léegi nag ci biir loolu yëpp nag, am koo xam ne aussi tamit nee na soxlawuma loolu. Danaay yàgg, danaay def lépp, waaye sama ndoxu mën yi moo baaxul. Ndoxu mën yi mooy tax yow doo gaaw a mën a am doom. Parce que maanaam ferñeent yi ngay soxla pour mu mën a dem ci bul ba mbëkk pour mën a dugg, dafay large. Heure boo jotee sa bopp rek, maanaam soxna si dafay gaaw saf tuur ndox, jug tuur ndox wala yu mel noonu. Parce que maanaam ferñeent yi avant muy egg ci foofa dee na moom ba pare. Moo tax muy jug tuur ko ndox, mu def ko sa saf tuur ndox. Léegi nag kooku moom tamit am na beneen côté bu ñu ko indil pour loolu. Am na koo xam ne nag daf na soxlawuma loolu yëpp, ba tey lii si impuissance rek la, waaye nag man sama awra dafa gàtt wala dafa tuuti, mooy li ñuy wax tuuña, wala dafa tuuti, wala sidit bi, maanaam awra bi nu mu waree dëgër am puissance dëgëree wut noonu. Boobu it moom tamit ñu lay jox pot bi nii nga xam ne moom ngay diw, boo ko diwee ci awra bi daf koy rëyal te dafay defar sidit yi, parce que gërësu gëlëm lañ ko liggéeyee ak ay mbir ak ay turu xuddame ki jinne ak ay mbir yoo xam ne duñ ko wax ci télé. Incha Allah bu ñu la ko joxee, boo ko ci diwee, frotté ko comme ni ñu la ko waxee pendant une semaine, maanaam noo bëgg mu em ko, alhamdulilah, te daf koy dëgëral te doo am benn gaañu gaañu. Ñu ñëw ak yow ci aussi tamit ci koo xam ne dafa jabet.
Diabète.
Ñu indil ko 25 maladies.
Ñaari type A la.
Produit bi mooy faj 25 maladies, mooy 25 feebar. Kii dafay faj diabète, dafay faj cancer.
Cancer.
Même cancer boo xam ne dem nañ ba ñàkk ci borom yaakaar.
Yaakaar.
Incha Allah daf koy saafara. Dafay saafara bët yuy métti, mooy la ñuy wax cataracte.
Cataracte.
Dafay saafara néew kattan moom garab gii. Dafay saafara ndigg luy métti.
Ndigg luy Hémorroïde.
Dafay saafara hémorroïde. Dafay saafara bopp buy métti ba nga yaakaar ne tension la, fekk du tension, parce que boobu sa kii, sa siditu bopp yi ni mu war a tàlloo dëgg du ko tàllaloo, parce que problème yuy bëri yuy wàcc ci kii ci yow. Ak aussi tamit nga dem entraînement ba ñëw, wala nga dox ci tàngoor ba ñëw rek xëppoo ndox mu sedd, dafay lemul sidit yu mel noonu. Mooy faral di def parfois sa benn côté bopp bi di métti, fee du métti. Beneen biir rab daf koy def, mais yum doon ci bi daf koy faj, bi mooy faj 25 maladies ba ci AVC. Kii moo ci gën a gaaw. Koo xam ne dafa toog ci pousse-pousse mënul jug, mu yor AVC, billahi lazi laa ilaha illa huwa, bu koy jël léegi mu taqali ko ak moom.
Alhamdulilah.
Moo xam arthrose la, moo xam yax yuy métti la, moo xam tànk yuy métti la, moo xam leneen lu mënta doon la. Waaw, parce que kii nii footballeur yi nga xam ne ñu ngi ci international bi sax ñoo koy gën a ut si man, parce que day raxas yaram, day raxas deret.
Day raxas deret.
Te daf lay oyofloo. Ci biir lii nag ñu clinique bi indi laal leen aussi tamit li nga xam ne mooy saabu sifaawul asqam. Saabu bi nag clinique bi laa ko tuddee. Saabu bi da ngeen ci war a am te da ngeen ci am. Ndax saabu bi Boo demee tey Saalum, paa yi Saalum Saalum yi, paa yi mag man lasaraar dëgg yi, dañuy xool 99 ismilal azam, turu Yàlla yi, turu Yàlla bu nekk ci alam ba muy dox, ñu xool alam ba muy dox, jàppee ko ca ilmu alam ba, jël ko boole ko tëggin ko, boole ko turu jinne yi ëpp doole ci kii bi, ci turu jinne yi, ñu génne ci yaa chamarushin mayrushin xayrushin tadrusin, mooy turu ummu ismu yaay ummu musaaba, mooy yaa soxabidu ba.
Mooy ban?
Foofu lañ ko daggee mu génne foofa. Moom la ñuy jaxaseeg lii, boole ko ay sunguf ak ay ren, jox la ko. Kii mag ñi nee nañ képp ku la kortu Dafa repp ci at mooma. Képp ku la xool bët bu la neexut, dafa repp ci at mooma.
Bee ci man.
Mooy saabu bi nii. Lépp lu mu fekk ci yow ci lu bon, da koy dindi. Képp ku koy jëfandikoo, képp ku la fexeel, pexe ma mën naa sotti fañ koy pexee, waaye balaa yegg si yow pexe ma nax saay.
Alhamdulilah.
Du sotti mukk nag.
Alhamdulilah.
Képp ku sotti ay bëñam pour ree, maanaam billahi lazi la ilaha illa hu, yaa koy mujj ree.
D'accord.
Te lim gën nag moom mooy raxas yaram.
Raxas yaram.
Parce que am na ñoo xam ne dañ leen jox ay saafara, ay ñuy suulu, di sangu, di leen dugaloo ay xalo, di leen génnloo sarax ba sonn, duñ xam lu téye seeni mbir. Fekk dafa am lu kale seen mbir, parce que bool bala nga cee yàq añ wala reer, da nga koy raxas ba mu set.
Raxas ba mu set.
Yaram bala nga koo defar, da ngay koy raxas ba mu set. Kii ci loolu la ay. Atta ku yor place, kuy ut ay këyit, kuy lijjanti ay mbir mu tëw sotti, kuy jaay dara mu tëw jar. Sama mbokki maanaam moodu moodu yi nga xam ne ñu ngi ut ay këyit, kii duma leen ko waxati.
Alhamdulilah.
Ñoom moom ke maanaam ku ci oteti, sëñ Cheikh, saabu bi laa soxla. Parce que lim fiy manqué kenn xamu nu mu toll. Parce que heure bu manqué rek pour composement bi, man may taal sama oto dem Kaolack defari ko, soog di ñëwaat.
D'accord.
Ci biir li yëpp nag ba tey clinique bi indil leen, may ma tuuti. Clinique bi indil leen li ñuy wax arthrose.
Arthrose.
Arthrose mooy yax yuy métti. Clinique bi indil leen traitement bi. Traitement arthrose bi mooy ñett yi. Gis nga ko?
La ilaha illallah.
Lii mooy traitement arthrose. Gis nga mbooleem yax buy métti.
Yax buy metti.
Ak fu mu nekkee ak fu mu conché woo. Ba nga dem ba naan la dañ koy opérer par laser wala nangam extra nangam nangam. Ñëwal nga jël ñetti traitement yi nga xool. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Nga ne cocc jug doxi si soxla yi.
Alhamdulilah.
Billahi wal kitaab bi. Kii moom arthrose yemu ceeg lenn lenn lenn. Yax yu métti. Foo ko diw, bii dañ koy naan. Bii da nga koy diw bala ngaa tëdd, bii boo yeewoo nga koy diw. Une semaine yaa may oo ne ma sëñ bi, ma ne la naam, nga ne ma jërëjëf.
Alhamdulilah.
Maa ngi doxi samay soxla.
Alhamdulilah.
Am koo xam ne nag ci ñaari lay tëjee. Daf na ma soxlawuma yooyu. Waaye man sëñ bi kat damaa bëgg lu ñuy wax bayre.
Bayre.
Ma ne la wax dëgg Yàlla de, bu ñuy wax bayre nag moom nañ xool ba xam am naa ko wala awuma ko. Nañ xool ba xam it ñi ñu ànd ak ci wàllu politique ak ci wàllu àdduna ak ci leneen lu dul loolu am nañ ko wala amuñ ko. Parce que it yaakaar naa ne man bokk naa ci ñi gën a ndaw lew nañu seen. Waaye foo taxaw ne dafa maam xalifa doo laaj ci ñaari yoon sama kër de.
D'accord.
Loolu nag li koy maye mooy bayre.
Bayre.
Bayre bii moom lañ xottee ci ismu Yusuf, mooy yontu Yàlla Yusuf. Parce que yontu Yàlla Yusuf taaram Jamaal la, jamaal.
Borom taar. Illallah.
Yontu Yàlla Muhammad gën ko fuuf taar di jalaal.
Wallaay.
Yontu bi nag taaram gim jalaal gim doon mooy jant, mooy mënoo koo tim xool ko lu yàgg.
Déedéet.
Yusuf nag taaram weer la wala biddiw, mën nga koo xool lu yàgg muy gën a rafet ci yow.
Waaye di gën di bég itam.
Ñaari taar yooyu lañ boole seen ismu ya daggee ci xawaatim ga. Indi ci seen nubuwa yi. Lam laaj fañ ko tënk, fañ ko daxañee ci diggante arsa kursi yu. Parce que boo waxee jàngkat ne la fu ko Yàlla wax ci Alquran, Yàlla wax na feneen fu dul Alquran, wax na ci addil qudsi yu, wax na feneen, wax na feneen, wax na feneen. Yow koy jàppal ne waxu la rek, waaye am na ñu muy wax.
Wallaay.
Am na ñu muy wax. Waaw, ndax man kaana lillahi kaana laahu lahu.
Wallaay.
Ku ko nekkal mu nekk la, du la nekkal mu nekk la.
Mu nekk la.
Ku ko nekkal mu nekk la.
Ku ko nekkal mu
Waaw, ku nekkal borom kun daal di doon kun.
Wallaay.
Ba boo ne kun mu daal di kun.
Wallaay.
Te doo fa nekk di kut kuti.
Déedéet.
Waaw, loolu moo tax ñu indil leen parfum. Parfum bi, billahi wallahi wa tallahi, képp ku koy laal foo nekk ñu xam la.
Wallaay.
Boo nekkee politicien, àdduna bi yëpp xam la, bëgg la, di la jox seen alal te duñ ko tey.
D'accord.
Bëgg la par force nag. Moom bii.
Yii ku ci bëgg moom.
Mais bii nag dafay ànd ak cuuraayu kaaraange. Waaw, cuuraay bi dafa jeex yaakaar naa. Dana ñëw suba, mais dafay ànd ak cuuraayu kaaraange, du bii kese.
Incha Allah.
Mook cuuraay bi ñooy nekk composement. Parce que foo gis, koo gis nit ñi bëgg ko, daw ñëw, am na ñu baax, am na ñu bon.
Am na ñu bon.
Moo tax nag ñu diviser loolu. Maanaam defal la loo xam ne maanaam boo koy suuloo, bala ngaa laal parfum bi nga koy suuloo par soo di laal parfum bi. Da nga am protection, ku ñëw ci yow ak nu mu mënti ñëwee, bu indiwut jàmm du fa am jàmm. Su indee jàmm nag fekk fi jàmm.
D'accord.
Waaw, mooy parfum bi. Parfum bi nag képp koo doomu aadama di dox, war nga koo ut am ko.
Alhamdulilah.
War nga koo ut am ko, war nga koo ut am ko. Parce que boo demee ci tarjumaan bi dañ ne képp ku koy jox nit na la jox ñaari nag. Wala mu newetal la ba nawet wàcc, mu tarbiyo ba nawet wàcc. Yaa ngi dégg? Wala mu bëkk néegu la 2 at.
D'accord.
Ñu ne wala bu ko mënut, ñu ne bu ko mënut na génn kem ñaqam. Yow mi ko koy jox lu yéene sa xol nga jox ko ko, parce que kii du xam-xam bu ñuy wasaare ci àdduna bi.
Déedéet.
Xam-xam dafa am xam-xam yoo xam ne xam-xam yu ñu côté la. Parfum bi ci la bokk mook cuuraay bi.
Ci la bokk.
Léegi nag Ñu tëjee ci loolu, bii ndoxu siti la.
Ndoxu siti.
Hémorroïde.
Sonal na nit ñi de.
Moo sonal ñu bari. Ndoxu siti, hémorroïde, ki traitement bi une semaine nga dox si soxla.
Te hémorroïde kenn dafa am bu nëbb ak bu feeñ.
Ñaar bii kay, déggoo la ma la wax, une semaine nga dox si soxla. Bu dee bu nëbb bi la, am na sunguf bu nekk ci biir, moom lañ koy boole bi génn bi, da nga ko ciy taf rek booy tëdd, boo yeewu mu opéré ko mu toj mu jeex. Après ngay naan bi une semaine, mu raxas lu nekk ci biir bi yëpp, nga tuur ko ndox dem dox si soxla yi. Kon clinique bi indi nañ fi sax yu gën a efficace yi ñu wax, waaye comme jot mayuñu ko ak temps.
Te amul benn effet secondaire itam.
Ah non, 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 effet secondaire, ñun patriote lañ. Xam nga ñun réew mi fi ñu toll, kuñ jaay dara biir bi métti, am nañ problème. Moo tax kay lépp lu ñuy def jox doomu aadama muy dugg ci biiram bi, dañ koy xool, ndax ñun ñu ngi kaso te demuñ kaso. Waaw, ñun ñu ngi kaso te demuñ kaso, ñoo ëpp problème ci réew mi.
Ku ko soxla, ci ban numéro lay jokkoo ak yow?
Clinique bi, numéro 70 bi, 739 20 20 bi ak 18 18 bi mooy numéro clinique bi. Lu jëm ci wàllu faj yiñ la wax mooy clinique bi. Numéro 78 bi, 614 44 44 bi mooy sama numéro personnellement. Ku ma soxla ci may ooyee directement. Mais ñaari numéro expresso yi numéro clinique bi la. Ku bëgg a faju lu jëm ci wàllu impuissance, hémorroïde, ballottement, yenn feebar yi, néew kattan, ba attaa sax jigéen ju bëgg a xat, jigéen ju mënta am doom, sirop yu koy raxas ak lépp defar nañ ko, préparé ko, indil leen ko pour buñaa leen ko. Lu jëm nag ci wàllu ñaan Yàlla, mooy damaa bëgg am kayit, damaa bëgg am doom, damaa bëgg am liggéey, damaa bëgg am xaalis bu gaaw, damaa ne ci projet nangam, damaa ne ci yoonu police, damaa ne ci yoonu tribunal, damaa ne ci problème bii, damaa ne ci problème baa, mooy xam sa problème données personnel bopp la. Loolu sama numéro ngay oo, man ngay oo, ñu jëflante ci. Loolu yoonu clinique bi nekku ci, mooy 78 bi, 614 44 44. Mu jàpp dam-dam.
D'accord, jërëjëf sëñ bi.
Ñu ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak yow toog ak yow dafa may neex.
Jërëjëf.
Li tax mu may neex mooy da ngaa xam fii métti nga fay dóor. Di wax patriote yëpp nag ne leen la 30 dina métti lool, la 30 dina métti lool.
Ndax?
La 30 dina métti lool, ndax lu ñu Yàlla wan la ñu jàkkaarloog moom nii scénario ba.
Ak koor gi.
Ñun dañ cay dem di ko gis, waaye xam nañ ne scénario bi nii lay demee. Te fii ak fii ak fii lay mujjeewaat, ak fii ak fii ak fii. Ñaar nag moo mun a am.
Est-ce que dina yegg tribunal?
Ñaar moo mun a am. Ousmane Sonko daf ñoo dénk boppam gannaaw bu Yàlla woyee, ñu téye ko wala mu bañu. Nañ nag dañ tànn nag benn, nañ ko téye ànd ak moom mu uy ji si jàmm, ñib si jàmm. Leneen lu fa am ci ñoom beneen côté bi la jógee, waaye jógee wut ci ñun. D'abord ànd ak sa client mu dem uy ji, bu fekkee yow ma koy oo yaa ne ca dëgg, te lu mu yàgg-yàgg ci yow lay yegsi, xalal ko yoon bi ba ko mu yegsi.
D'accord.
Li waaj naan xalal leen yoon bi, Ousmane moo fiy jaar, nañ xàll yoon bi, Ousmane moo fiy jaar ba egsi. Bu yegsee nag ci jàmm ak salaam, taxaw jàkkaarloog ñam war a jàkkaarloog, su boobaa nag lépp luñ bëgg a teg ci kawam, yoon may na la ñu teg ko ci kawam.
D'accord.
Mais nag buñ bëggee jël trouble ordre public xaw ma, jël ko teg ko charge ci ndoddam ak ay ndoddu gaayam, ci fii ngay aw ak feerooy aw, bu fitna tàkkee, tàkkeewul ci Pastef.
D'accord.
Bu fitna tàkkee, tàkkeewul ci responsabilité Pastef. Parce que booy xool xeex bi yépp, xam nañ fañ jëm. Jàpp nañ El Malick, jàpp nañ waa ji nu mu tudd, Waly Bodian.
Babacar.
Jàpp nañ Babacar.
Bilal.
Jàpp nañ Bilal.
Kër Massar.
Yaa ngi dégg. Jàpp nañ sax Cheikh Niass. Damaa demagut kaso, jàpp nañ ma. Jàpp nañ ma, damaa demagut.
Ndeysaan.
Waaw. Jàpp nañ la yow mi, jàpp nañ keneen. Parce que réew mi kenn du fi laaj ci soxla, kenn du fi force soxla.
Déedéet.
Waaw. Comme réew nag bu dee ba nga xam ne ñëpp tënk nañ leen ci seen xel ne boo waxee ñu tëj la, tëj nañ réew mi yëpp.
D'accord.
Léegi nag mu des ki bëgg fanaan ci ñu tëj la nga fanaan fa, wala ñu tëj la nga bañ a fanaan fa. Man nag bu fekkee wax ak yelleefu réew mi moom lañ may tëjee, bisimilah, tey jébal naa leen samay loxo ak samay bopp.
D'accord.
Nañ ma yóbbu.
Jërëjëf.
Bu fekkee xeexal Sénégal lañ may téyee, nañ ma yóbbu. Bu fekkee résister ngir sama réew aw ci yoon lañ may téyee, nañ ma téye. Résister mooy lan? Xam nga ñu bëri dañuy wax xamuñ baatu résister.
Résistance.
Ma tëjee foofu, baatu résistance mooy ki ñëw bëgg laa rey, wala ñu ñëw bëgg laa néewal doole, nga am loo résister woo pour fayu. Loolu droit sax da koo maye, waxuma la ak l'islam. Nit ki bu ñu bëggee ñëw pour rey la, anna nafsa bin nafs, wal ayna bil ayn, wal unfa bil unf.
Wallaay.
Yàlla moo njëkk a wax gatsa gatsa, mooy buñ daggee bakkan dagg leen, buñ nangamee. Pourtant mënoon naa wax ne buñ leen dóoree fay baale leen, waaye ba mu waxee ne baale leen fii ba pare, daf ne attention nag, buñ rayee rey leen, buñ daggee bakkan dagg leen bakkan, buñ daggee nopp dagg nopp, buñ daggee, mooy gatsa gatsa rek.
Mais nag xeex koo tolloog doole.
Doole kenn na ko yor ci àdduna.
Mais doole réew mi moom, président Macky Sall moo ko yor.
Non, doole réew mi moom Ousmane na ko yor. Doole réew mi, ah, yow da ngay laaj sax, xam nga ne.
Te maa nangul lool rek.
Wallahi, xam nga doole. Du doole.
Maanaam fekk la si biir oto génn la.
Yow xam nga problème bi mooy da ngaa tëjoon ba pare bëgg ubbiwaat débat. Bul ma wax loo ci waajooju.
D'accord, du ma la wax loo ci
dama ne la ubbi sa oto par force. Dugal la ci seen oto par force.
Dugal la seen oto par force.
May ma May ma, sécurité la par force. Yóbbu la sa kër par force. Lu ëpp sécurité loolu?
Dara ëpp ko sécurité.
Lu ko ëpp sécurité?
Dara.
C'est la première fois ci histoire Sénégal, opposant boo xam ne dañ lay au tribunal, mu xaw a am tuuti yumbaay ak mumbaay, ñu jël la ndànk ci sa oto, dugal la ci seen oto, sécurité yóbbu la, parewaat sécurité indi wàll sa kër, garder la sa buntu kër. Jour ba bandi du fa am, rayante du fa am, leneen du fa am. Nga tëdd di nelaw, ñoom ñu tëdd di la garder. Kon kan moo téye réew mi?
Li ma bëggoon xam-xam naa ko.
Doo déedéet, maa lay laaj kan moo téye réew mi. Neel Sonko. Boo waxul Sonko, boo ma interview du ma ñëw de.
Jërëjëf borom def gis dofu maam Khalifa, moom la ñu seet si woon tey. Moo daan ñëw sans limite, waaye ñun ñoo ko namm, internet itam namm ko lool, ndax émission bi ñu fa mujjee def, ñëpp yu ko dem ñoo ko doon réclamer. Ñi koy gërëm bu baax a baax a baax ci ni mu ñu dikkalaatee ci actualité réew mi, waaye itam ñëwaat itam ci li nga xam ne moom mooy clinique bi. Alors mbokk yi, produit yu baax yaa ngi nii. Yéen ñi nga xam ne itam da ngeen cee bëgg, mën ngeen.
La 30 patriote yi, ku ciy génn na saraxe 7 kilo guro yu xonq wala yàpp bu ñoragut. 7 kilo guro yu xonq wala yàpp bu ñoragul.
Loolu mooy sarax.
Nañ ko saraxe patriote yi. Nañ ko saraxe.
Même journaliste yi mën nañ ko saraxe.
Journaliste yi ñu si bëri patriote lañ. Patriote nekkul Pastef fois, patriote mooy ko bëgg sa réew.
Waaw, d'accord.
Waaw.
D'accord, mais nag maanaam patriote, la majeure partie Pastef la ñu bokk, nañ ko wax dëgg.
Parce que dañ cee jekk.
Maanaam terme bi ñu indi nii, waa Pastef ñoo ko moom pour du vrai.
Waaw, parce que dañ maanaam dañoo oote ba pare na ca. Dafa am ñu oote woon patriote newuñ ca. Ñun ñu oote ko ba pare nekk ci.
Ndax am na ñoo xam ñu ngi woote nañ ay patriote te nekkuñu ay patriote.
Ah, loolu.
Wax nga ko sànq. Boo ne bayre am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ.
loolu de xanaa Loolu de xanaa mooy ñuy bëgg a def déclaration ba ci kanam. Dégg naa am na ku fi doon bëgg a def déclaration tay de.
Jërëjëf.
Waa Thiès.
Waaw.
Da doon def bëgg a def déclaration tay de, dem ba ca kanam mu ne fomm na ko. Xëy na nag day waxtaan ak staff bi.
Loolu waxutaan ñu ci de.
Ah.
Mais xam naa beneen.
Déet, kooku kay bu ma ci laaj, tëjal. Man kay su ma waxee ci Sonko pare bu ma laaj ci keneen.
Jërëjëf borom def gis dofu maam Khalifa, moom la ñu seet si woon tey, doon waxtaan ak moom ci actualité réew mi ak itam li nga xam ne moom mooy clinique bi. Ñu koy gërëm bu baax a baax a baax. Maa koy faral di wax naan ma ne wërul, waaye su ñëpp ne yow rek, yow ki ñëpp jox ci daal di ko nangul. Moom la ñu seet si, l'homme aux multiples facettes. Xol bee rafet, jikkoom rafet, moo tax itam lu rafet rek lay sol. Jërëjëf dofu maam Khalifa, kontaan nañu.
Jërëjëf.